واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Aleykum wa rahmatullah. Maa ngi waxtaane ak yéen fii ci maktabatul Cheikhul Khadim, ñu gën koo xam ci bibliothèque Touba, te mu nekk fii ci penku jumaay Touba ji. Waxtaan wi nag li ko waral mooy ñi nga xam ni ñooy saytu barab bi te sëñ Moustapha Diatara jiite ko, ñoo ma ñaanoon ma waxtaan ak ñoom ci samay gëstu ak liggéey bi nga xam ni liggéey naa ko ci yoonu Serigne Touba. Man nag maa ngi tudd Cheikh Anta Babou, professeur la buy jàngale histoire ca University of Pennsylvania, ca dëkk bu ñuy wax Philadelphie ci États-Unis depuis 2002. Kon loolu war naa toll léegi ci 22 ans. Sama njàng histoire nag wala njàngum université maa ngi ko tàmbalee fii ci université de Dakar wala université Cheikh Anta Diop. Ci laa njëkk a bindee maîtrise ci histoire boo xam ni maa ngi ko tuddee woon le mouridisme des origines jusqu'en 1912. Su ma juumul mooy liggéey bu njëkk boo xam ni ab historien bind na ko ci tarixatul muridiyya. At ma ca topp di 1992 ma taalif benn DEA, diplôme d'études approfondies, boo xam ni itam maa ngi ko jagle woon Touba. Ginnaaw loolu nag ci laa dem Amérique ci université bu ñuy wax Michigan State University, bind fa benn doctorat boo xam ni itam maa ngi ko jagle woon tarixatu muridiyya. Bi nga xamee ne nag jàng naa ba noppi ca Michigan State University, University of Pennsylvania invité ma, ma dem fa ñu jël ma. Ci laa bind sama téere bu njëkk boo xam ni mi ngi samp ci thèse bi nga xam ni bindoon naa ko te mu nekk ci doom ci anglais nekk Fighting the Great Jihad, te ñu traduire ko en anglais mu tudde ko le jihad de l'âme. Lu weesu loolu itam taalif naa ay article ak yoo xam ne ay xët la ci ay livre yoo xam ne xëj na war naa toll ci 15. Téere bii ma yor nag mooy téere bi nga xam ni moom laa mujj bind, moom laa mujjandee bind, ndax maa ngi am yaakaar ci bind yeneen incha allah bu ñu Yàlla may wér gi tal gi. Ngeen gis ko nii muy Cheikh Amadou Bamba le fondateur de la Mouridiya, te muy téere boo xam ni maa ngi ko bind ci invitation boo xam ni histoire générale du Sénégal, te boobu Iba Der Thiam jiitu ko, moo ma ñaanoon ni naa ko bind. Téere bii nag at mi mu génne, génne naa ci beneen téere boo xam ni ci anglais mi ngi tudd The Mouridiya on the Move. Moom it téere anglais la boo xam ne moom dafa topp immigrant mouride yi ci ñetti continent, ci Afrique, ci Europe ak ci Amérique. Te li mu doon saytu moom téere bi mooy di xool nan la Mouridiya wala tarixatu Mouridiya wala yoonu Mouridiya nan lay tukkee, maanaam nan lay ànd ak nit di tukki. Loolu lu ma ci jublu woon mooy xool yar bi nga xam ni yar nañ ko taalibe yi fii ak dund gi nga xam ni ñu ngi koy dund fii, dund boobee nan lañuy ànd ak moom di tukki ci àdduna ak di ko sàmm ba di ko dund foofee ñu jëm. Kon maa ngi ñaan Yàlla ngeen ñaanal ma moom it ñu taalif ko ci français balaa yàgg incha allah. Bu ko defee ñi nga xam ni dégguñu anglais mën koo lire, mën koo jëfandikoo. Sëñ bi laaj na ma itam ni ma nga wax tuuti ci lan moo tax ngay bind ci Mouridiya, wala lan moo tax lan ngay bind yow ak lan nga bëgg nit ñi xam ko ci yoon wi. Waaw, loolu laaj bu am solo la.
Te cosaanam it mi ngi ci Sénégal gii. Ba ma nekkee étudiant fii, bi ma nekkee étudiant fii ci Dakar ci atum licence, loolu sax xam naa ñi liir Jihad de l'âme gis nañ ko ndax wax naa ko ca. Ci la sama xel njëkk a dem ci ni war naa am ab historien bu bind ci yoonu murit, wala sax nag bu bind ci islam, ndax xam nga université francophonie, rawatina université de Dakar, amuñu ay faculté de théologie, amu fi. Amérique ga ma nekk moom daanaka université yu mag yépp am nañ la ñuy wax divinity school, maanaam ay écoles yoo xam ne dañuy jàngale diine, diine yépp nag. Fii moom amu fi, ndax xam nga France moom laïcité lañ àndal, waaye laïcité bi ñu àndal sax nag dafa nekk laïcité bu noonoo diine. Laïcité ne bari bari na te bokkut, ndax Amérique am na laïcité, yeneen réew yi àdduna yëpp am na ko, Angleterre am na ko, Allemagne am na ko, waaye bosu France moom dafa doy waar ndax dafa noonoo diine moom. Moo tax ba ñun ñi nga xam ni ci France lañu cosaanoo, moo ñu colonisé woon, daanaka ci sama xam-xam amu ci université boo xam ne am na divinity school comme ni mu amee ci université anglophone yi. Man nag bi ma nekkee université de Dakar licence, ci laa njëkk a am cours ci diine islam. Doy na kéemaan nag ci réew moo xam ni booba dañuy wax ne 95% nit ñi ay jullit lañ, waaye université ba mën nga faa nekk ci département histoire ba licence doo jàng dara ci diine. Bi ñu jëlee sunu cours boobu ci diine nag, benn rek la woon ci licence, ñi nga xam ne histoire d'Afrique lañ doon def. Prof bi ñu ko doon jàngal dafa dëxëñ Sénégal rek ci diine ci Afrique, dëxëñ Muridiya ak tarixatu Tijaaniya ak Qadiriya ak yeneen yi yëpp ci benn session wala ñaar wala ñett daal ci la yam. Am ca ay yoo xam ne dafa xawoon a, maanaam daf maa xawoon a jaaxal tuuti, ndax ginnaaw man damaa yaroo diggante Mbàkke ak Touba, sama baay nekkoon magum murit moo xam ni sëñ Gaawa na ko yar te mu jamonoonteeg sëñ Touba. Dafa am lu bari loo xam ne jàng naa ko te du ci njàngum téere, ci njàngum sa baay di la nettalee ka jàngal rek ak yeneen yi nga xam ne xam naa ko. Loolee ma ca jàng nag wuuteeg lool li nga xam ni moom lañ jàngoon ci classe booba, ndax classe ba bibliographie bi nga xam ni ci la sunu professeur wéeru di ñu jàngal ni nañ ko jàng, boo ko xoolee benn sénégalais moo ca nekkoon, muy Cheikh Tidiane Sy mi nga xamoon ni dafa bindoon ci Mouridiya, te moom xam nga sociologue la moom. Moom li ko intéressé woon mooy mbay meek mbayum gerte meek yu demee noonu ni murid yi organisé. La ca des mbindum tubaab la, ku mel ni Donald Cruz O'Brien nga xam ni moom political science lay def, science politique. Moom li ko intéressé woon mooy li mu tudd le contrat social, maanaam murid yeeg ak ñoom seenu yëngu ci politique ak nan lañ dimbalee ñoo organiser Sénégal, ak wala Paul Marty yu demee noonu, xam ngeen ñi may bëgg a wax, wala géographie ku mel ni Paul Pélissier, nga xam ne ñoom maanaam diine daal ak culture murid ak njàngaleem sëñ Touba ak mbindum sëñ Touba sax taxul ñu jiital ko lool, ndax ñoom maanaam signification sociologique la ñuy xool, maanaam lan la mouridisme tekki wala mouridiya lan la tekki ci ni nga xam ne noonu la société sénégalaise organisé wu. Man nag li teyoon sama xel mooy li ma xamoon ci sëñ Touba, moom dafa nekk koo xam ne kii xam-xam la jiital, njàngale la jiital ak yare la jiital. Loolu mooy li ko ñoroon. Am na nag lu ruus, maanaam mel ni lu mel ni tarbiya biñ tarbiya nit ñi ak xitma bi yóbbu leen ci ñu nekk lool jàmbaar ci bay, moo xam dugub la, moo xam gerte la, moo xam leneen la, waaye loolu du taxul di sëñ bi jóg. Man damaa jàppoon ni sëñ bi loolu loo ci ruus la, waaye li ko tax a jóg tigi tigi daal gaa yi waxaguñ ko. Man nag ma fas yéene man ni damay gëstu yoonu murit, du caaginu li fi nekkoon lépp dama koy sànni ni man rek xam, waaye dama jàppoon ni xëj na am na wane wuñ mun wane woo xam ne mën ko wane yoon wi wu wuuteeg ni ko ñeneen ñi wane woon. Man loolu laa jàppoon, moo tax ma bind maîtrise boobu nga xam ni bi ma koy bind gëstu naa ci diggante Daaru Muxti ak Touba ak Mbàkke ak yeneen dëkk yu bari, laaj mag ña fa ne. Gëstu naa Minanul Baaxul Xadim, gëstu naa Irwaanu Nadim, gëstu naa sëñ Mbay Jaxate ak sëñ Musaa Ka ak ñi nga xam ne ñëpp woy nañ sëriñ bi, ndax booba man dama doon seet fan laay jële ay cëslaay yu ma won, yu ma teg ci yoon woo xam ni mën naa wone yoon wi, wala boog ma jàngate yoon wi jàngat wu weesu ni ko ñooñu ma jiitu jàngate woon. Kon Loolu mooy li nga xam ni tàmbalee nañ ko fii. Bi Yàlla dogee ma dem Amérique tamit, ci 1995 laa dem, 1996 ma tàmbalee liggéey doctorat. Yàlla boole ma ak professeur américain bu baax boo xam ne xamoon na Sénégal, ndax moom ñi njëkk a bind ci Alaaji Omar Tall ci la bokk. Mu nekk koo xam ne kii moom it dafa ubbeeku, ndax bi ma ko nee man lii laa bëgg a bind, daf ne ma yoon waa ngoog, yoon waa ngoog la ma wax. Dama ne yow mii lii lañ soxla, ndax liñ fi daan wax yëpp yox dëgg Yàlla xam nañ ko, waaye yow lii ngay bind su fekkee ni lii nga wax nekk na ci yow te yoon wii nga xam ni moom nga joxoñ ci ngay jaar, yaakaar naa ni Yàlla mën naa def nga renouveler recherche yi, maanaam beesalaat ko, wala boog nga bay waar wu bu bees ci yoon wi. Jàppale ma ci lool nag, ma liggéey ak moom ba Yàlla def ma am doctorat ci moom, ba Yàlla def may jàngale fa may jàngale. Moo tax téere yi ma bind yëpp ci sëñ bi, li nga xam ni gëstukat yi naw nañ ko ci mooy li nga xam ni dama boole source yi nga xam ni mooy source biir yoon wi, mu tudde ko les sources intérieures, ak archives yi nga xam ni tubaab yee ko bind, ak source secondaire yi, maanaam li nga xam ni bindkat yi bind nañ ko. Ñi nga xam ne naw nañ sama liggéey yëpp dañ may wax ni yow daal li ñu naw ci sa liggéey mooy coono bi nga daj ci fexe ba fu nekk nga gëstu fa, fu nekk nga balal fa xam-xam, jéem a boole xam-xam yooyu ngir mooñin bu bees, ngir tëral tëralin bu bees. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ni moom mooy sama orientation. Léegi nag orientation boobu léegi lan la ma jural ci la ma xalaat? Li ma jural mooy laaj ay laaj yu yees yoo xam ni kenn mësu koo laaj. Te bi ma laajee laaj yooyu dafa am lu ma gis loo xam ne lii ñu bari ñu gëstu woon ci yoon wi gisuñu ko. Benn mooy tuuti ci samay jaar-jaar, fi ma jànge, fa may liggéeyee, téere yi nga xam ni jot naa koo taalif, ak li nga xam ni moo tax ba ma tànn di gëstu ci yoon wi. Ci ñaareel bi xaaj bi nag, dama cee bëgg a wax tuuti ci ay jàngat ci sama liggéey, wala bokk li nga xam ne yaakaar naa ni dolli naa ko ci ñi nga xam ni ñoo ma jiitu woon ci yoon wi, ci yoonu gëstu wi. Li ci njëkk mooy renouveler problématique, maanaa xàll yoon wu yees ci ni ñuy gëstoo yoonu sëñ bi. Gëstu yi nga xam ni li ci ëpp li leen ñoroon mooy mbayum gerteeg politique ak yooyu sax yu am solo la, waaye man bunt bi may indi mooy culture ak jàngale. Moom laa jàpp ni moom moo jiitu luy topp doog a topp. Te loolu li tax ma yaakaar ko mooy dama gis ni sëñ Touba moom xam-xam dong nga ko ñoroon. Tubaab yi nga xam ni ñoo nekkee ne noonam sax seereel nañ ko ko. Boo demee ci archive yi fu ne day naan la Amadou Bamba bu demee fu mu dëkk fu ne li muy njëkk a wut mooy kàggu ak ab école, loolu la ñuy wax. Li ci mujj mooy benn gëstu boo xam ni mbooloom gëstukat ay tubaab ñoo ñëw gëstu fi 1931. Boo demee ci livre ba, boo demee ci livre bi ñu bind, ña nga ca def benn photo boo xam ne bii mi ngi wone kàgguy téere sëñ Touba yi fii ci Njaaréem ci kër gu mag 1931. Booba tasaaroo gut, waaye yaakaar naa ni kàggu ga mujj na tasaaroo. Kon loolu du loo xam ne man maa ko sos, day loo xam ni dama ko gisal sama bopp. Am na ci loo xam ne nag boroom xam-xam yi ma ko gën a xam, ñoom mën nañoo dem ci xasaayid yi ak li sëñ bi bind, ndax jamono bu ne ma ngay wax daam ak xalimaam ni meloon ci moom. Wax ne mi daal di loolu lay wax ak yeneen yeneen xasaayid yoo xam ne sëñ bi di ci wax fa mu teg xam-xam. Man mi historien nag, li tax culture bi am solo ci moom, man dama jàpp ni noonoo gi nga xam ni Sëriñ Tuuba tubaab yi noonoo nañ ko, li ci ëpp mooy Sëriñ Tuuba dafa indi woon loo xam ni Day nasaxal li nga xam ni mooy projet bi tubaab yi amoon, te mooy li français yi tuddoon mission civilisatrice, maanaa tëggaat nit ñi tëggin woo xam ni dañuy fàtte wala ñu xeeb seeni aada ak seen diine, naw tubaab ak i mbiram ba far nekk nit ñu ñuul ñoo xam ni seenu yaram ñuul na waaye seen yax ak yàpp yépp weex na. Ñoom loolu lañ bëggoon, mooy li Frantz Fanon di wax peau noire masque blanc. Ñoom loolu lañ bëggoon. Sëñ Touba nag dafa indi contre culture, maanaa yarin woo xam ne bii dafa nasaxal lool lépp te def ko ci ñeg ci defin woo xam ne jaaxal na tubaab yi lool, ndax moom xarewut, maanaa wootewul jihaad, néewul tubaab yi samay noon ngeen yoo xam ni damay xeex ak yéen ngeen jóg fi, déedéet. Moom dafa indi yarin woo xam ni lu mu ci jublu woon mooy sàmm diine ji ak sàmm jikko yu rafet yi nga xam ni moo ne fii te maam yi bàyyi woon ko fi te ay maamam jiitu ca, ba nga xam ni sange na nit ñi, ba nga xam ni mission civilisatrice moom du man ci ñoom dara. Loolu nag la tubaab yi gis, ñu xam ni lii bu fekkente ne sax na, kon ñoom seen li ñu laloon lépp muy mission civilisatrice du mën a dox ci réew mi. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni, wala bokk ci sama gis-gis man, li nga xam ni problème yi Sëñ Tuubaa gën a posé tubaab yi, loolu ci la bokk. Xëy na am na yeneen yoo xam ne mës na ko gëstu, waaye loolu ci la bokk. Kon li nga xam ni bëggoon naa ko def ci samay gëstu te yaakaar naa ne Yàlla dimbali na ma ci, mooy lu mel ni tarbiya, nga xam ni lu am solo la ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, maanaam yaraat nit ñi, tëggaat leen, def leen noo xam ne lii dina leen protéger ci yàqu tubaab yi, rawatina nag suñu aada yeeg suñu caada yi nga xam ne bëggoon nañ ko yàq. Yaakaar naa loolu ci lu gënoon a ñor Sëñ Tuubaa la. Boo ngeen xoolee sama téere yi, wane naa ay firnde yoo xam ne yu wér péng, yoo xam ne Sëñ Tuubaa xëj na nii ma koy waxee moom waxewu ko noonu, ndax ñun suñuy jàng, suñu jaarale fa ñuy jaarale yooyu ak nu ñu jàngale bokkut, waaye wóor na ma man ni li nga xam ne moom la bëggoon doon ko dox, li ci ëpp loola ci la bokk, te loolu ci sama téere yi. Kon li nga xam ne yaakaar naa ni dolli naa ko ci gëstu bi mooy woowaat gëstukat yi ni leen culture, rawatina tarbiya, rawatina njàngaleem Sëriñ Tuubaa, waaye tak rawatina source murit yi. Maanaa bu ngeen dematee ci archive yi nag, bu leen dem rek gàddu la archive yi wax daw ak ñoom, fexe leen ba seet li sëriñ bi bind ngeen saytu ko, fexe leen ba ñi nga xam ni ñoo nekkoon i taalibeem, bu la neexee nga wax leen ni muxaddam wala ay cheikham ñi nga ànd ak moom, seet leen lañu bind ngeen xam ko, waxtaan leen ak mag ñi, ndax source extérieure bu amee source intérieure am na. Te man nag damaa nekk historien boo xam ne damaa jàpp ni mënoo bind ci aaday mbooloo ba pare gëmm ca la mbooloo moomee bind ci boppam. La ñu bokkanteeg moom jamonoom ak ñi doon jëflanteeg ñoom jamono bind ci ñoom naa am na solo, waaye ñoom it la ñu bindit nag am na solo. Moo xam mbind la moo xam ne dañ ko bind ci arabe classique wala fusxa, wala mu nekk mbind moo xam ne dañ ko bind ci wolofal, wala sax mu nekk texte oral, maanaa ay xam-xam yoo xam ne yi xam-xami oral la, waaye daanaka texte la, ndax defar nañ ko defarin woo xam ne wii mënees na ko di toxal te dara lu bari du ci soppeeku. Waaw, loolu daal laa bëggoon a wax ci kàddu yi gàttal. Di leen gërëm, di leen sant waa Maktabatul Cheikhul Khadim ci occasion bi nga xam ni may nañ ma ko ngir ma waxtaan ak mbokk yi. Jërë ngeen jëf, jazakallahu xayran.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم.